Sonko moom cere. Sénégalais yi bay seen cere, Sonko lañ ko jox ne ko séddale ko. Man moom affaire bi damaa xam runkum ji lan lay jur, kenn du ci gañ.
Kenn du ci gagné, mais l'émission tire à sa fin. Mais Ousmane dafa soxla jeunesse bi, soxla gars yi ànd ak moom. Justice ak ni mu fi doxee, sentir nañ ne ay ndaw Ousmane la ñu nekk di tëj. Barki démb déggaan nga ca Saint-Louis kenn ko xotti photo, ñu yóbbu ko instruction. Ak fii mbir mi toll nii, lan moo war a nekk taxawaayu Pastef, surtout ñi nga xam ne mer nañu ba bañ a yegg si kàmb bi nga xam ne moom la ñu tegal, te buñ ca duggee mën nañ ci am jafe-jafe ca yoon? Ban stratégie la ndawum Pastef war a taxawee ngir bañ a dem fañ leen bëgg a wax?
Xam nga loolu Ousmane wax na ci ak ñoom, waxati ci ak ñoom. Gis nga fii jamono ji toll, ku mënta wax, mënoo laqati ay galgal, mënoo amoo flow bu leer, da ngay toog. Mais waa ji li mu def, man dama koo condamné, ànduma ci. Man ànduma ci ñu xotti sax photo animaux, waxuma laa ko toll ni nag président de la République. Sonko diglewu ko, defloo ko. Ñii nante daal ba mu waxee démb nekk réew mi dinañ ko doxal, état bi dinañ ko doxal, mais ci cadre politique kenn ku nekk mën ngaa xool ni ngay doxale. Ousmane wax na lu leer, ku amul carte d'identité na nga ko wuti te toog déglu ko. Ñi mën a wax wax, ñi mënta wax toog. Mais jël ay photo président di ko xotti, loolu du ma, man du ma ko d'accord. Même photo Macky Sall sax d'accord ma ñu xotti ko, waxuma laa nag président de la République. Te it wax dëgg Yàlla, fi ñu yóbbu diggante bi eggagu fa, wala ñoom ñu koy kii woneegul loolu. Ñun ñi nga xam ne nag ay njàccaar lañ, dañuy xam lu ñu waxut, wala bal lañ dañuy jiitu suyeur, ñun mën nañoo comprendre lu bari. Waaw, non, xaaratu
Mais est-ce que li ni mel jaroon na aussi ñu koy yóbbu instruction, parce que lu flagrant la?
Xaaratu ci ma wax.
Buñ ca demee instruction, loo fay wari?
Waaw, xaaratu ci ma wax la. Looloo tax gis nga booy bëre da ngay moytu maye tànk. Xam nga ala kulli haalin moom li mu def mën nañ ko cee jàpp. Da ngay fexe doo ko def. Man foofu laa waxee. Mais am na ñu gën a doy waar fuuf ñoo xam ne li ñuy wax ci armée bi ak sécurité publique, wala li ñuy wax premier ministre wala président moo gën a garaaw te kenn jàpp leen. Mais nag xam nga bu fekkee ne tey justice jubuwu la, da ngay xam ni ngay doxee. Ñi moo tax ma ne ñi war a wax, ñi war a wax nañ wax, ñi wërta wax noppi, ñu bàyyi ay saaga, ay xotti photo, ay nangam nangam. Parce que ba boo doxee tuuti bala ngaa sori di nga gis ku def lu gën a garaaw fuuf te ma nga këram tëdd. Mais buñ def man bañ jàppee làmmiñu daaru, loolu laa wax, maye tànk bi nañ ko bàyyi. Parce que Sonko moom buñ ko jiitalee te déglu ko, ñëpp dinañ xeex ba ñaq tooy xëpp am ndam te doo fatigué. Ñi mënta wax, xamuñu stratégie communication, nañ bàyyi xeetu Cheikh Bara Geek ñoom Diouf Lambaye ak ñi nga xam ne xam nañ ni ñuy waxee wala xam nañ ni ñuy def jàllale seen message ci Sénégalais yi, nañ leen bàyyi ñu wax. Loola nag yaakaar naa jërte kii, surtout koo xam ne patriote la. Maa ngi gis benn photo boo xam ne Jomaay moo ci nekk. Waaye nag daal nañu gën a éviter te góorgóorlu te bàyyi maye tànk, parce que yoon dafa sew. Mën ngaa xotti photo ñu jàppale yóbbu la instruction, keneen xotti ko ñu yóbbu ko grand franc dali wala ñu relax pur et simple, parce que yoon daa bëri pax. Code pénal du tëj tubaab yi seen code pénal yi, buñ la dugalee ci néeg dañuy bàyyi fenêtre ba, juge bi bu ko neexee bàyyi la nga dem, bu ko neexee ferme la.
Buñ la bëggee Buñ la bëggee jàpp jàpp.
Te lépp ci yoon la koy teg. Buñ la bëggee jàpp jàpp la, buñ la bëggee bàyyi bàyyi la. Comme stratégie la nag, ngeen doxe stratégie.
Combat bi
te moytu maye tànk, parce que ndawam ñii ñuy jàpp ak di leen humilier ak di leen toroxal neexu ko. Te it loolu da koy stress loo, stress la koy yokk ba tax feuille de route bi mu war a xàll pour teg ci nit ñi du ko comprendre. En tout cas daal xeexu suuf moom am na bu sax. Fëggi fëgganteku yu sax am na. Waaye ku xarañut xamoo. Sonko dama bëgg nga déglu, ngeen déglu ma lay wax. Waaye heureusement million ko bëgg, waaye fanweer a koy dégg.
Duñ ko dégg.
Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp.
Ma jox la ko ne la boo bëggee dégg Ousmane, bàyyil ba suuf sedd loolu nga dem jëlaat ay waxam toog déglu ko, entre les lignes lay waxee.
Non, ba bëri na lu mu waxoon 2023. Nit ñi am na ci ñoo xam ne xam nga Sonko bu waxee aw buy la, da lay jël jox la ko buy wi roo noonu. Yaay dem nag toj ko, xam da ngay njambaan wala da ngay xutux wala da ngay def kii ngurbaan wala da nga loo ci def yaa ko xam. Mais en tout cas man buy wu mu teg fasaasa laa koy macc wala jiwu buy laay def wala lu kii, man dama ko dégg comprendre ko. Man daal li xawoon a lëndëm ci man.
Leer na.
Mooy stratégie yi ñu doon def di ko yàqal, di yàq digganteem ak nit ñi, bëgg bu ñu doxee tuuti ñu ne moo fi doon wax lii mënut, kon mook Jomaay nañ ànd sànni leen. Te pièce boobu Jomaay dafa nekkaale ci biir. Tey ñi nga xam ne ñooy jël pièce bi di ko dérouler tey ay ndawi Jomaay lañ. Mooy ñeneen ñi nga xam ne tey ñoo doon côté passeport yi, Kilifa gu soxla passeport ñu joggi ci pour Touba di bëmb di xar di def nii. Biñ demee ba problème am, ñu commencé koo nooyal, bëgg woon waa Touba ne leen li ngeen ñàkk Sonko leen ko xañoon. Te ku ne xam na ne Touba bëgguñ lu dul suñ kilifa yi, te ñun luñ mën a am suñ kilifa yi ñooñu ko gënal. Kon amul benn Sénégalais bu jar passeport diplomate, du dara. Këyit gu bula la gun déggoo rek ak gu xonq di ko defar di ko jox nit ñi. Comme plateau médical bi baaxut te dañ lay bindal benn rendez-vous ne la boo ko defut fii ak un mois mën ngaa faatu, nga ñu bañal la passeport diplomate, bañal la passeport service, nga dem déposer ambassade. Ñu ci baree bari dañoo faatu ba am 6 mois seen visa doog a génn. Kon lu mel ne ambassade yi aussi war nañoo wax ak ñoom. Loo xam ne médecin da koo bind, wala ñu taxawal tribunal boo xam ne lu médecin bind, bu ñu wóoluwul médecin yi, ñuy am cabinet yu ñu koy jaarale. Bu ñu demee ba justifié xam ne nag kii dafa feebar, forcément ñu jox la passeport nga génn. Mais sagaru tubaab bu jógee fële solub kilootam, naan ab sag dañalam wala musa borom sonam wala kara kambelam, yor aw xaañam ne xàng solub kilootam, ñëw dugg ci biir avion bi, daw ba egg si dem Mbuur, tëdd fa jaaxaan, sangu piscine. Sénégalais bi nekk fii am maanaa di liggéeykat, di opérateur économique, bëgg kii visa pour dem def liggéey wala muy dem di xool yaramam, ñu xañal ko ko. Mais tubaab yi dañ ñoo nawloo wut, te loolu la Sonko di bañ, parce que dégg nga barki dem boo Njaay li mu wax ci affaire kii bi, nu mu tuddati, comme li Stade xaw ma. Li ñu war a def ma jambal.
Ma jambal.
Xam nga ñun ful la jiñ soxla ci tubaab yi, ci Sonko la ne.
Moo tax duñ ko
Giñ ñaa ci Seex Ahmadou Bamba, koo fi promo ba yéegal ko dañ koy cuub, ndax kat sunu waa ji ñu mujj cuuba ci mujj. Moo tax lii sëfooru oto bii ku ne la mën na koo dawal ku dul Sonko mën naa départ, waaye balaa taxaw dina accident. Te lii wone na ci matagul 2 at ñu cuub la, sëñ bi dafa metti.
Maanaam fi ñu toll ni Ousmane bu mu ñu joxanati kenn.
Barke Ahmadou Bamba, kum ma joxoñati ma lànk fii dama ne Waaye dama ne déglu ma rek, barke Cheikh Ahmadou Bamba, kum ma joxoñati ma lànk, parce que ki may joxoñ mën naa jub, mën naa am xam-xam, waaye fitwa ak dëgër bopp ga ak comprendre réew mi fi mu nekk ak comprendre mbir mi ni mu war a demee, mennum moom la ci Yàlla defar.
Boppam rek.
Yàlla du defar ñaari Sonko. Mamadou Dia ba mu ko defaree, defar Cheikh Anta Diop, ñoom ñëpp presque dañuy rawante lu kii, dañuy rawante lu jege 50 ans. Sonko feek mi ngi fi, Yàlla du defaraat modèle bu ni mel. Kon nit ñi comprendre leen ko, xam ko te téye ko noonu. Ku ngeen mën a maslaa ba indi ko fi, li may wax rek, kuy wut da ngay nooy, te boo amee njuuy ndax waru noo jooy li xew ci réew mi. Lii moo dal Jomaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf, maa lay jaajëfal. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Jërëjëf, di la sant, di la gërëm rek, di wax ne yow ndaw ñi dañ lay topp, te man damaa nekk ci njaayam wata ne ci leneen, toujours du ma mën a toog fii, mais liggéey bu am solo bi ngay liggéey ñun moo ñu war H24 durant li ma noppi. Sama xarit nga, d'accord ak man ci noppi gi ma noppi. Yàgg nga maa wax bu pund bi wëree di nga xam ne li nga yaakaar amul. Vraiment ngay kenn ci man. Il faut dafa am loolu it dama koy leeral Sénégalais yi. Moom heure bu ma meree ba toog, moom damay merewaale. Waaye nag ngeen gën a soññ ndaw ñi, gën a fëgg seen bopp, gën leen a yee, parce que buñ comprendre rek 2029 soro te liñ bëgg dinañ ko am. Fi ne nii moom wasin baa dem tool rek, na jox garaam loxoom ñu ànd liggéey, wala 2029 ñu teg garaam mu xool nu mu def.
Jërëjëf kilifa gi Moustapha Diouf Lambaye, dañ lay jaajëfal, sant la bu baax a baax. Ñu nag yow du tey, yàgg dañ seq li nga xam ne moo di waxtaan. Moo tax nag heure lu mu xat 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 dañ koy lijjanti. Xam naa ne gars yi dinañ ne comprendre ne la moo tax doo ko jox gars yi, jox ma ko, waaye Yàlla dafa def ne yow yaay sama waay si gars yi.